أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab, wala bu la neexee nga ne grammaire arabe. Kon loolu boo ko déggee, da ngay xam ne canal bi dañ fiy faral di fi joxe ay leçon lu jëm si nahu ak i'rab. Kon bu fekkente ni yow bëgg nga maîtriser bu baax a baax nahu, surtout i'rab, kon xamal ne canal bi sa canal la. Kon ñu ngi lay ñaan nga dooleel canal bi. Noo koy dooleelee mooy na nga abonné wu, nga aimé vidéo yi bu baax a baax, te nga partagé vidéo yi tamit. Loolu dina dooleel bu baax a baax chaîne bi, dina ko yokk doole. Tey nag ñu fas yéene leen indil mooy buntu al alam mamnuun min as-sarf. Al alam mamnuun min as-sarf. Alam nag boo ko déggee mooy luñ lay ràññetle, mooy luñ lay xamee, loolu la ñuy wax alam. Lu mel ni Ibrahima, turu Ibrahima. Gis nga, bu fekkente ne Ibrahima nga tudd, sa alam Ibrahim la. Bu fekkee Ahmad nga tudd, sa alam Ahmad la. Bu fekkente ne Maadi Karaba nga tudd, Maadi Karaba mooy sa alam, wala Umar, Umar, Umar mooy nekk sa alam. Léegi nag alam yooyu nag am na yoo xamante ne, am na alam boo xamante ne al ujmatun la, lu mel ni Ibrahima, alam ujmatun la ñu koy woowee. Al alam ujmatun, Ibrahima, Ismaila, Yaqub, yooyu yëpp alam al ujmat lañ koy waxee. Am na alam boo xamante ne al adlu lañ koy woowee, alamiyatun wal adlu, lu mel ni Umara, Umar, Umara, Umar ismu alam wal adlu lañ koy tuddee. Am na tamit ñetteel bi mooy am na alam tamit boo xamante ni ziyaadatu alif wa nuun lañ koy tuddee, lu mel ni marratu bi Usmaan, lu mel ni Usmaan, ziyaadatu alif wa nuun. Boo xoolee mujjantel ba alif ak nuun la, mooy Usmaana. Gis nga foofu alam bi ziyaadati alif wa nuun lañ koy woowee. Am na tamit alam boo xamante ne taa u taanis la, alamu taa u taanis mooy turu jigéen, lu mel ni Fatimata, Zeynaba, Talhata, Xajara, yooyu yëpp alam bi taa u taanis la, alamu taa u taanis lañ koy woowee. Am na tamit alam boo xamante ne bu ñuy woowee waznul fi'lu. Am na alam tamit bu ñuy wax waznul fi'lu, lu mel ni Ahmada, Yazidu, yooyu ala waznul fi'lu lay nekk. Yooyu la ñuy wax al alam waznul fi'lu. Yooyu yëpp incha Allah rabbi. Am na alam tamit bu ñu woowee tarkibul majji, lu mel ni tarkibul majji, lu mel ni Maadi Karaba. Tarkibul majji nag mooy lu siy gën a ñëw mooy turu dëkk, lu mel ni Dakar wala Thiès, Tiwaawoon. Loolu alamiyatun tarkibul majji, lu mel ni London wala New York, ñaari tur yoo xamante ne day ñëw ñu daje, ñu daje, ñu daje, ñu daal di koy def tarkib. Loolu la ñuy wax al tarkibul majji. Yooyu yëpp incha Allah rabbi dinañ ko détaillé si buntu bi ba mu leer nañ. Alam tamit bu weesoo alam tamit am na yoo xamante ne wasfu la, mooy sifa. Sifa yooyu tamit bokk na si lu mel ni sakraan, lu mel ni bi sakraan mooy ku màndi, bi zaat alif wa nuun, wala lu mel ni bi uxra, wala lu mel ni bi afdala, sifatun wala afdala, wala lu mel ni xamraa, wala lu mel ni almasajid. Yooyu yëpp incha Allah rabbi ay sifa lañ, sifa yoo xamante ne tamit mooy duñu tanwin, tanwin du si dugg, mooy ñaari maas du si dugg. Kon tey ñu fas yéene leen présenté mooy al alam bi taanis, alam bi taanis ak maadi bil maji, tarkibul maji. Yooyu ñaar incha Allah rabbi lañ leen di présenté tey. Alamu taanis nag boo ko déggee mooy alamu boo xamante ne ku jigéen la. Waaw, ku jigéen. Jigéen bi nag taanis nag am na ay pàcc. Taanis mun naa nekk lafziya, mun naa nekk maanawiya. Des fois taanis mun naa nekk maanawiya kese kese te du nekk lafziya. Waaw, lu mel ni Zeynab. Zeynab boo xoolee maana jigéen lañ koy tuddee. Kon boobu maanawiya la, waaye nag lafz bi amul ta, waxoo Zeynabatun parce que maanawiya la. Bi taawu taanis maanawiya lañ koy tuddee. Am na taawu taanis boo xamante ne maanawiya la ak lafziya, lu mel ni Fatimata. Fatimatu boo xoolee turu jigéen la, kon maanawiya maanaa bi jigéen la. Boo xoolee tamit Lafziya la parce que am na taa, nee nga Fatimatu, comme kon moom jël na ñaar yëpp. Kon alamu taa u taanis dina nekk maanawiya, du mu bañ a nekk lafziya. Des fois tamit dina nekk lafziya mu nekk maanawiya, lu mel ni Fatimatu. Kon misaal bu ñu ñëw tey mooy alam boo xamante ne maanawiya la, waaw, waaye nekkul lafziya, lu mel ni Suaad. Suaad jigéen lañ koy tuddee, turu jigéen la. Boo nee Suaad, turu jigéen la. Kon bi maanawiya la waaye nekkul lafziya, parce que wax amul taa, waxoo suaadatun parce que amul taa. Suaad, Suaad, Suaad rek nga wax, te Suaad turu jigéen la. Kon alam bi alamu maanawiya lañ koy woowee. Léegi nag bu nekkee alamu tarkibul maji, mooy lu mel ni, gis nga, lu mel ni London, London, wala lu mel ni New York. Yooyu yëpp nag lu mu la bëgg a jàngal fii mooy bu fekkente ne xarfu jarin dugg na si, xarfu jarin bu si duggee, bu duggee si suaad, gis nga ala dugg na si suaad, danaan ala suaada, te ala xarfu jarin la, daa waroon wax suaadi. Lu tax waxul suaadi? Parce que as suaadu alam la, alam boo xamante ne du tanwin, moo tax mu ne ala suaada. Léegi nag dinañ ñëw incha Allah rabbi si iraab bi, ngeen jël seen kaye ngeen bind iraab bi pour ngeen maîtriser ko bu baax a baax. Kon aca fal nabda. Léegi mu ñëw si al amsilatu misaali. Fii mu ne qaraat Suaadu, qaraat Suaadu. Qaraat mooy jàng na, Suaadu ku ñuy wax Suaadu, turu jigéen la, turu jigéen la, ku ñuy wax Suaadu jàng na. Qaraat mooy jàng na, Suaadu ku ñuy wax Suaadu, jigéen bu ñuy wax Suaadu. Boo xoolee Suaadu amul tanwin, gis nga Suaadu la wax, benn damm kese la, waxul suaadun, gis nga waxul suaadun parce que al alam la. Kon Suaadu ngay wax, loolu la ñuy wax alam, du am tanwin. Kon boo nee qaraat Suaadu, boo ko iraab fii moom iraab bi yomb na, danga naan qaraa fi'lul maadi mabni alal fathi. Léegi watta taa u taanis la, taa bi taa u taanis la parce que fa'il bi mu annas la. Fa'il bu nekkee mu annas day am taa, day am taa u taanis, moo tax mu ne qaraat watta taa u taanis ngay wax. Léegi as suaadu moom mooy nekk fa'il marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Li moom yomb na, iraab bi moom yomb na. Bu nekkee alam bi bu nekkee fa'il dina yomb, dina moom bu nekkee fa'il iraab bi moom dina yomb comme yeneen iraab yi kese la. Fiilu fa'il wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi axirihi, jeex na. Kon qaraa fiilul maadi watta taa u taanis, suaadu moom mooy nekk fa'il marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Léegi nag xarfu jarin bu si duggee, loolu mooy problème bi nag, loolu la bëgg a jàngal. Mu ne asnaytu, gis nga ala suaada, problème dugg na de, problème am na parce que suaadi la waroon wax, suaadi, parce que xarfu jarin moo si dugg, mooy ala bi. Kon xarfu jarin bu si duggee si al mamnu min as-sarf mooy al alam, foofu danaan as suaada, gis nga suaada ngay wax, ala suaada. Kon fii fatxa bi moom mooy remplacer kasra bi, fatxa bi moom mooy remplacer kasra bi. Iraab bi nii la. Asnaytu, asnaytu moom xam naa war ngeen kaa moqal, lu mel ni asnaytu, zahabtu, raaytu. Léegi fàtte naa kaa firi. Asnaytu mooy gërëm naa, gis nga asnaytu mooy gërëm naa, ala suaat ku ñuy wax suaat, gërëm naa suaat. Asnaytu mooy gërëm naa, ala suaat, suaat ku ñuy wax suaat. Léegi asnaytu iraab bi jàngale nañ ko fi du benn du ñaar. Asnaytu, raaytu, zahabtu, marratu, darabtu, yooyu yëpp seen iraab da nga naan asna fi'lul maadi mabni alal fathi muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatu wahidatin. Boo pare nga ne watta damirun fa'il mabni ala dammi fi mahalli raf'in. Lii mooy iraab asnaytu. Bu fekkente nag yow moqalee nga ni iraab bi moqal nga ko, bu la neexee nga ne asnaytu fi'l ak fa'il. Bu fekkente da ngaa yàqamte nga ne asnaytu fi'l ak fa'il la, parce que asna bi moom mooy fi'lul maadi bi, tu bi moom mooy nekk fa'il, mooy damir moom mooy nekk fa'il. Léegi nag Problème bi fii la nag. Na nga abonné bu baax, na ngeen abonné, jëlal seen temps ngeen abonné si canal bi, ngeen partage bu baax vidéo yi. Léegi ala suaad, ala da nga naan ala xarfu jarrin, ala xarfu jarrin. Léegi suaada, suaada, suaada jaara majrurun, jaara majrurun ngay wax, da ngeen koy bind. Suaada jaara majrurun wa alaamati jarrihi alfatha. Gis nga, wa alaamati jarrihi alfatha, jar fatha la, fatha la daa di jarre. Kon wa alaamati jarrihi alfatha. Lu tax nga ne niyaabati anil kasra, niyaabati anil kasra. Fii fatha bi moom mooy remplacer kasra bi. Bu fekkente ne alam la, tur bi bu nekkee alam, fatha bi moom mooy remplacer kasra bu si xarfu jarrin duggee. Kon suaada da nga naan ala xarfu jarrin, as suaada jaara majrurun wa alaamati jarrihi alfatha niyaabati anil kasra li annahu ismun la yansarifu. Boo pare nga ne wal maani'u min as-sarfu, wal maani'u min as-sarfu alamiyatun wa ta'nis, wal maani'u min as-sarfu alamiyatun wa ta'nis. Lu tax tanwin bi dugg si? Lu tax amul tanwin? Parce que alamiyatun wa ta'nis mooy alamu jigéen la, alamu jigéen la, mooy alamiyatun wa ta'nis, mooy alamu jigéen la. Kon lii mooy i'raab bi, ni ngeen ko bind, ma répété waat ko. Asnaytu da nga naan fi'il ak fa'il, boobu yomb na. Asnaytu fi'il ak fa'il la. Léegi ala suaada, ala xarfu jarrin ngay wax, ala xarfu jarrin. Suaada jaara majrurun, bul wax wa alaamati jarri kasratun zahiratun, déedéet, fi amul kasra. Gis nga, fi amul kasra, amul kasra, parce que alam bi suaad la, kon alam la. Kon bu duggee xarfu jarrin, bu duggee si alam, da nga naan wa alaamati jarrihi alfatha, wa alaamati jarrihi alfatha niyaabati anil kasra. Da ngeen koy bind, ma répété waat ko, da ngeen koy bind. Asnaytu fi'il ak fa'il la, ala xarfu jarrin, ala xarfu jarrin. Suaada mu nekk jaara majrurun wa alaamati jarrihi, wa alaamati jarrihi, bind leen, alfatha niyaabati anil kasra, niyaabati anil kasra, li annahu ismun, li annahu ismun laa yansarifu, laa yansarifu. Boo paree nga ne wal maani'un lahu min as-sarfi al-alamiyatun wa ta'nis, wal maani'un lahu min as-sarf al-alamiyatun wa ta'nis. Lii mooy i'raab asnaytu ala suaad. Kon xam naa des na bii tamit, mooy zurta London, zurta. Léegi bii mooy alamu ta'nis. Bii nag dugal na bépp turu jigéen, Zeynaba, Fatimata, Dalxata, lépp noonu la. Asnaytu alal Zeynaba, asnaytu alal Zeynaba, asnaytu alal Fatimata, asnaytu alal Talxata, lépp moom la. Bépp turu jigéen, Zeynaba, Talxata, Fatimata, alal, alal Fatimata, ala Zeynaba, ala Suaada, ñoom ñëpp seen i'raab benn la. Wala maani'un lahu min as-sarfu al alamiyatun wa ta'nis, loolu rek moo leen di wute. Fii nag mooy boo xamante ne bu fekkente ne tarkibul maji, mooy turu dëkk. Turu dëkk boo gis tarkibul maji la, moom la ñuy wax tarkibul maji. Marratu bi Dakara, marratu bi Touba, marratu bi Thiès, marratu bi London, marratu bi New York, mopp benn la, da nga koy fatha. Léegi fii mu ne la zurtu London. Zurtu London mooy ziyaare naa Londres. London mooy Londres. Zurtu mooy ziyaare naa, London mooy Londres. Fii moom i'raab bi yomb na. Zurtu fi'il ak fa'il la, moom ak asnaytu benn la. Zurtu fi'il ak fa'il la. Londona, gis nga, mu nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Fii yomb na parce que xarfu jarin dugg si. Xarfu jarin bu si duggul moom i'raab bi yomb na. Zurtu fi'il ak fa'il, Londona mu nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Léegi nag problème bi mooy bu si xarfu jarin duggee, lu mel ni ala wala min wala ila. Léegi fii min dugg na si xarfu jarin, xarfu jarin dugg na si London bi. Gis nga ba léegi Londona, ba léegi gis nga Londona, gis nga naa bi ba léegi dafa fat.
Gis nga, dafa fatxa moo si nekk. Gis nga, léegi min bu si duggoon daa doon wax Londoni, mu daal di kasra nuuna rek bi, mais dafa fatxa nuuna rek bi parce que ismun tarkibul maji la. Léegi jaa taalibu mina London. Jaa mooy ñëw na, at taalibu mooy étudiant bi wala élève bi, jóge ko na min London mooy London, Londres la jóge. Léegi boo ko irab, jaa fi'lul maadi mabni alal fath, jaa fi'lul maadi mabni alal fathi, at taalibu moom moo nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Jaa da ngeen koy bind, jaa fi'lul maadi mabni alal fathi, at taalibu moom moo nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Léegi mina London, gis nga, ismun tarkibul maji la, alamiya, alam la. Kon min xarfu jarrin ngay wax, min xarfu jarrin, min xarfu jarrin. Gis nga, Londona jaara majruurun ngay wax, jaara majruurun, jaara majruurun. Waaye nag wa alaamati jarrihi alfatha, wa alaamati jarrihi alfatha niyaabati anil kasra li annahu ismun la yansarifu wal maani'un lahu min as-sarfu, da nga naan al alamiyatun wa tarkibul maji. Iraab ñoom ñëpp seen iraab benn la, mujjantal ba rek la am différence. Bu fekkente ne taa u taanis la, da nga naan wal maani'un lahu min as-sarfu al alamiyatun wa taanis. Mais bu fekkente ne tarkibul maji la, da nga naan wal maani'un lahu min as-sarfu al alamiyatun wa tarkibul maji. Seen différence bi mooy mujjantal ba rek. Kon jaa fi'lul maadi, at-taalibu faa'il marfuun, min xarfu jarrin, London jaara majruurun wa alaamati jarrihi alfatxa niyaabati anil kasra li annahu ismun la yansarifu wal maani'un lahu min as-sarfu al alamiyatun wa tarkibul maji. Turu dëkk la. Fii tamit noonu la. Shahadna New York. Gis nga, New York. Shahadna mooy gis nañ New York, New York teew nañ New York, mooy New York, mooy capitale États-Unis, New York. Gis nga, shahadna benn la, shahadna fi'l ak fa'il la, shahadna fi'l ak fa'il la. Léegi New York moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Shahadna ak zurta moom ñoom ñëpp seen i'raab benn la. Shahadna, gis nga, no naa bi moom mooy nekk fa'il mabni ala sukun fi mahalli rafi. Waaw, shahada fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi mana'a min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawaali arba mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu wahidatin. Boo pare nga ne wan naa damirun fa'il mabni ala sukun fi mahalli rafi. Léegi New York moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Fii amul problème, amul benn problème parce que xarfu jarin dugg si. Léegi nag misaal bi nag la si dugal xarfu jarin. Gis nga, ilaa New York, gis nga, ilaa dugg na si fii, ilaa dugg na si. Kon danaan New York parce que tarkibul maji la, alam la. Kon zahaba saihu ila New York. Zahaba mooy dem na, as-saihu mooy kuy def tourisme, dem na ila New York mooy New York. I'raab bi zahaba fi'lul maadi mabni ala al-fathi, as-saihu moom mooy nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Ila New York, gis nga, ila New York, ila xarfu jarrin, ila xarfu jarrin, New York jaar majrurun wa alaamati jarrihi alfatxa niyaabati an ilkasra li annahu ismun la yansarifu wal maani'un lahu min alsarf alalamiyatun wa tarkibul maji. Kon New York ak London seen i'raab benn la parce que tarkibul maji la. Tarkibul maji mooy turu dëkk. Bépp turu dëkk boo gis rek xamal ne tarkibul maji la. Ila xarfu jarrin, New York jaara majrurun wa alaamati jarrihi alfatxa. Ñoom ñëpp wa alaamati jarrihi alfatxa niyaabati anil kasra li annahu ismun la yansarifu. Léegi nag seen différence mooy bu fekkee suaadu boo ñëwee ba foofu da nga naan wal maani'un lahu min as-sarfu alamiyatun wa ta'nis. Bu fekkente ne tarkibul maji la, turu dëkk la, da nga naan wal maani'un lahu min as-sarfu al alamiyatun wa tarkibul maji. Kon lii lan lañ indiloon tey si leçon bu njëkk bi si al alam mamnu min as-sarf. Bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu ñëw Lu mel ni turu Usmaan, gis nga turu Usmaan wala turu Ahmad wala turu Umar, nan lan mooy iraab, incha Allahu rabbi. Kon na ngeen partager bu baax a baax vidéo yi. Haza, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.